Jaajëf jaajëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey siifur Gaston Production. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci Caaro yi Lamsar jàmm gën, jël si ki nga xam mooy suñu papa Père Max Mbargane fii ci palaasu Diallo, ah suñu frère Alaaji Diallo coiffeur, ah Thiam Thiam coiffeur Alaaji Thiam, macha Allah, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko fii parce que képp ku bëgg a nice rek si place bi ngay ñëw mu defar la ba mu nice. Fii moom nanta yëpp, waaw nanta yi laa wax quoi, fii la ñuy dugg di baax quoi, bu ñuy dugg nag kanam yi day xaw kii, mais bu ñu génnee dañuy leer nañ. Alaaji Thiam, mention spéciale. Père Max, loo muus muus, loo muus muus.
Waaw, yëfi mag la, di sant Yàlla bu baax rek, julli ci yonentam bu tedd bi, gërëm suñu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi. Comme ni ma ko waxee woon rek, di kontaan ci sa taxawaay, di ñaan bërki Dembo Njaay nee ne boobu ñu doon ngénte sa doom ji, Yàlla sëñ Saliou, Yàlla def ko mag mu barkeel, mu dund ba nga fekkee njëriñam. Keroog àdduna yëpp fa dajaloo, comme la ma waxoon rek, man ngaa luye bâche, luye chaise, mais nit kenn mënu koo luye, du hasard nga woote ñëpp ñëw. Moo tax ba ma waxtu yu jotee may julli ji, maire yi karma may leen kii ku mu woo nga ñëw, ndax ci moom la jot amul, mais pexe amul ba tey. Jërëjëf, waaw.
Père, démb la woon combat bi, coow li bari woon na, Modou man Siteu man, coow li bari woon na, làmb ji démb la jeex na par avertissement. Am na nag ay coow yu judd après combat bi. Démb nan ngeen ëmbee seen bër bala ñoo ñëw ci làmb ji andi ko ci stade bi?
Niñ ko ëmbee mooy comme nañ ko daan ëmbee rek, mu topp lépp nag ordre bi liñ ko sant ci préparation bi ba ci bésu làmb ji, ni mu war a waxee, ni mu war a comporté woo yëpp, nii nga war a def, nii nga war a waajee, mu topp lépp à la lettre. 7 mois de préparation mu def lépp ba mu des jour ba nag, ba tey ñu wax ko nii nga war a bëree, lii ngay def, lii nga war a def, lii nga mu topp lépp à la lettre. Pour dire vrai, lépp teg na ko ci yoon.
Ok, démb nan ngeen def ba trouver solution ba Siteu teel a dugg si ci stade bi?
Waa, teel a dugg si bi mooy dafa gën a teel a jóg rek. Mais beneen chance bi ñu am mooy bu mooy di gërëm police yi Sicap Mbao ak waa Guy gi, seen taxawaay am na solo. Mais ba tey nguur gi, xam nga événement yu mag dañuy yokk sécurité bi. Am na ay alkaati ba tey yuñ jiital ñu bokk ci caravane bi. Loolu moo bokk na ci li gën a tax mu teel a ñëw.
Ok, bi mu déparé Diamaguène ba fël postu caaro yi, nit ñi génn, ñooñu fu ñu dëkk ak fu ñu jógee?
Xawma ko pour dire vrai, parce que moom gox bi yëpp a koy topp. Lim naan bloc 16 bi, boo waxee mu ne Tëngéej suñu ville, bloc 16 bi, walaay ñu koy topp moom xamu leen, man xawma leen. Am na ci rek ñooy xam benn benn ñoo dëkkal, waaye moom daal jagle la bu ko Yàlla may, am réew a koy topp, waaw.
Ok, ñu ñëw ci combat bi, arbitre bi sifflé na, Siteu lang la bëree, bëreewul ci digg géew bi. Lu ngeen ko digal la wala adversaire bi gëtën gi nga ko gëtën moo tax mu bëree foofu?
Waa, xam nga bëre foofu moo tax làmb ji demee ni mu demee, parce que Modou day bëre ci bopp, li ci ëpp du ñëw ne nii laa lay def, wala da lay sëkkatal, saa woo juumee ma exploité ko. Kon Modou stratégie mooy bëre ak moom. Moo tax piège bi ñi mujj bëre dugg dañ ko doon moytu, ndax boo xoolee taayam da lay sëkkatal, bu la jegee te replier woo, loxoom day tàlli, te yow sa loxo du tàlli ndax yaa ko sut. Moo tax ñu noon sët saaw déclenché bagarre ba ne ci sa axe, yow replier, au moins da nga bàyyi distance sa digganteeg moom. D'ailleurs loolu la topp à la lettre. Bu ko defee yow di nga ko mën a door à arrêt droite, bu fa croisé xajee nga sànni ko fa. Mais Modou mën na ne ci sa biir axe di fent ay ko, di def ay feinte de corps, di la dóor te doo fayu. Boo dul ndaanaan nag, parce que ndaama boo bu la jegee loxoom day tàlli, yow sa loxo du tàlli, te même boo dóoree du am effet. Moo tax nag ñu ne ko def ko noonu. D'ailleurs Modou kombaam yëpp li mu bëree dem mus ko bëree, ndax stratégie bi ñu ko tegal la.
Nu mu bëree démb?
Ni mu bëree démb, ah benn instant mi ngi déclenché di sànni ay kurpeñ du dal, te si tànk koy dóor ay coup di ko yóbbu ardo, te moom mi ngi sànni coup yu bëri du dal.
Mais ñu bëri dañ ne ardo bi ko Siteu yóbbu, buñ génnee ci biti Siteu da koy dóor.
De non, dañuy wax rek, am na yoo xam ne da koy jël. Xam nga gars yi dañuy analyser ni mu demee. Am na benn coup ci bitti, mais yoo xam ne da koy jël ci biir géew bi. Moom am na jël na coup sax ba xaw a woon Siteu ginnaaw, Siteu amul réflexe. Waaw, dañuy wax rek, dañuy analyser ni mu demee. Modou xam na ne boo seetee li mu indi ci arsenal mystique, li mu indi ci ay bagages, xam nga Siteu ku fonk combat kaw, xam ne Modou ku fonkoon combat bi la par rapport ak Ama Baldé beeg Boy Niang. Démb ay saakoy galaaj la indi, ndax bi muy jël combat bi da koo xeeboon. Ah, gis nga Modou la mu indi, xanaa soo lam jël ca cubikaay la. Def na 30 minutes ñu di ko xëpp, di ko lëng, di ko sotti.
Daa jóg te dañ doon wax oustaz la du sangu. Démb de lu mu xam def na ko. Démb yée démb lu ne.
Oustaz bi daa sangu démb.
Combat yi passé ñoom Sa Touba duñ ko sotti, dañuy géew bi rek lañ doon xëpp, mais démb dañ ko doon sotti.
Ah, démb ñoom Sa Touba sotti
Non, démb ñoom dañ ko doon sotti ak ñi ko wër ak xaw ma nan bu sëñ Babacar ñooñu.
seen Siise.
Yée démb ñu ko doon sotti. Démb kay lu ne def nañ ko. Xam nga nag xam nga nag non ah dañoo dem ba xam nga day daan da koy duma daan.
Kon combat bi dañ cee dugg ba ci biir.
Yàlla nañ ko li xew suba nañ ko bàyyi borom suba. Nañ bàyyi loolu. Di way daan nañ ko bàyyi. Et puis damaa dëpp làmb yàlla dana dogal kenn di ko dindi. Ponkal mu toll ni yàlla. Maanaam ñoom duñu yem fi ñu war a yem. Sëñ bi ñaanal ma yàlla nga koy wax. Li nga koy ñaanloo moomu ko. Te ñaan ka dëgg bu ñaanee day tiit. Ndax yàlla dina nangu wala du nangu. Ñun xam nañ luy ñaan. Ndax sëñ bi waxoo ko may ma ñaanal ma yàlla nga koy wax. Li nga koy ñaanloo moomu ko. Waaw, nañ bàyyi yooyu. Da ngay ñaan, ñaan ka dëgg day ñaan ne ah am naa yaakaar de.
Waaw,
Ñaan gi àq amu ci. Nga ne ko luy àq mu ne bi heure ñaan jotee ñaan naa, waaye kii nangu kenn la. Koo gis mu mel noonu rek sëriñ la.
macha Allah.
Waaye ñiy xas lii xew suba nañ ko bàyyi borom suba. Dogal bi yàllaa ko yor. Yetta yàlla jëlul conseil nag du noppalu du nelaw.
Ok, tey ñi doon wax ne Siteu Modou Lo ko man 35 combats ak yëpp, tey ñoom nee nañ am na ndam parce que Siteu taxawul ci digg géew bëree Modou, bu ko saa bu ko Modou ëttalee day daw.
Di ërtal di yóbbu ardo. Loolu waxu lan la. Ñoom koy kon fa nekkoon ña nga fa. Léegi doo léegi loolu du analyse mbañeel la.
Ah, manière la
Ah léegi mooy dem ardo. Mooy daw moo lay gaañ. Waay waay nañ bàyyi waay nañ.
mooy daw.
Mooy daw moom mi daw ñu ne moo lay gaañ. Yaay dem ardo.
Est-ce que banku leen ay xeer?
Yow la ñuy faji.
Est-ce que banku leen ay xeer
Ah boobu daw de bëgg naa ko. Dañ ko tegal stratégie benn combat bi.
benn combat
Waaw. Lañ foogoon ne bu ko jàppee mu jeex, ñu ne ko loolu du dëgg. Góor bala nga koy xeeb da nga koy ñam. Man musuma nangu dàq bëre, dàq xeex, dàq bëre bu Modou, musuma ci nanguma ci dara. Nañ seetaat samay analyse ci ginnaaw. Jëluñu.
favori bi daal nangu nga ko.
Waaw, nangu naa favori bi ndax lim def defuñu ko nag. Te moo ñu may chance. Bu ko nekkoon làmb ji du am, loolu lépp nangu naa ko. Waaye Modou man moo ëpp doole ma dàq musuma kon ko duñ ko jël. Siteu li koy topp ci mbooloo dañuy jël combat bi rek dem daanu. Ah non, loolu kon dañoo yëpp ñi suñuy mbokk. Musuma gëm loolu.
Ok, combat bi jeex na. Chute bi mooy problème bi. Waa Parcelles nee nañ Siteu dafa def 4 appuis, waa Diamaguène nee nañ Modou Lo dafa teg épaule, loolay problème bi.
Dama ne Siteu deful 4 appuis, 3 appuis la def. Modou dafa daanu ndax dafa waxuma appui, épaule bi la samp, ëpp épaule bi siit la. Ñun waxuñ sax ci 4 appuis, épaule bi moo jiitu.
Épaule Modou.
Waaw, parce que da koo manuel Modou Siteu rëpp. Mu di ko forcer pour pousse ko. Modou yokk ko, Siteu yokk ko mu dóor épaule avant 4 appuis bi di am. Épaule siit la, épaule jël la.
Mais Père Tapha Gueye nee na chute bi fi mu amee baaxul de.
Zarko ak Siteu nu mu demee?
Waaw, ci digg saako yi la ko ci biir la commencé jeex.
Bi siit bi am fu mu génn du ci biti. Tapha Gueye dénkuñu ko laam ji xamul règlement day wax rek. Barke ar bi laay li wax du dëgg.
Ah, Père Tapha Gueye xamul règlement.
Règlement waxul loolu. Boo nekkee ci biti daan du jël, waxuñ loolu. Dañ ne coup de sifflet moo leen boole, moo leen tàggale. Action bu commencé ci biir jeexee ci biti siit la. Waaye ki fare ci ginnaaw bu daanee du jël, règlement waxul loolu.
Waaw, nee na Siteu fa mu génne moor la.
Déedéet, day wax rek. Fa la génn daan Zarko. Yow seetaan nga ko.
Waaw,
Du fa la génn daan Zarko.
li Nicolas.
Te ci biir reportage bi boo seetloo bi chute bi amee ñuy wax danaa non buñ dem vaar jaru ko jël amul. Kon mi ngi wane position. Moom noonu la mel. Moom noonu rek lay xoolee waa jàmm gën. Te moom daa yor écurie. Bu doon waa Fass li mu wax du ko wax. Te loolu wax du règlement, règlement waxul loolu.
Mais est-ce que sam tënkuwul ci règlement, mais pas bañ Siteu parce que père.
Du règlement. Règlement waxul loolu. Kon Siteu Zarko duñ ko valider. Bu action commencé boo fare fi déedéet. Te bu fekkoon boo génnee chute am kon duñ dem ci VAR, dañuy ñëw rek reprendre combat bi. Loolu rek dàq na li mu wax. Bu fekkoon daa génn ci biti daan te règlement loolu la wax, kon duñ dem di xool ndax booba Siteu mooy règlement mooy réclamer victoire, mais du Modou Lo. Siteu réclamer victoire te daa génn daan, bu doon loolu la kon duñ dem di consultation, dañuy dem rek reprendre combat bi. Loolu rek ci xel boo dee xam nga ne xel nangu ko, day wax rek.
Ok, dama gis combat Balla Gaye ak Bombardier. Bombardier bi mu déposé recours, chute lañ ko jox, mais pas par avertissement quoi.
Waaw, parce que te da koo daane ci biti la, kon jeex na.
Mooy fi mu waaw, ca saako yi la ko daal.
Mu loolu rek ba tey dàq li mu wax, li mu wax dara amu ci.
Mais est-ce que règlement bi changé wul?
Règlement changé wul. Et puis bu changé woon, bu Siteu di réclamer, dañuy reprendre combat bi, duñ teel, duñ tardeel nit ñi ñuy xooli VAR. Parce que dañ koy wax yow miy réclamer ci biti la chute amee.
Mais li tax ñu xooli quoi.
Li ñuy xooli mooy dàq moom li mu wax. Tapha Gueye li mu wax dara du ci dëgg. Amul. Règlement waxul loolu. Zarko noonu la ko Siteu daanee. Bi mu koy daan ñaari tànkam yépp ak ci biti, ci diggante ñaari saako yi, te dañ koo validé. Kon fam fare la chute am na, waaye fam fare la. Chute bu amee nga naan fii la fare. Loolu waxu lan la. Et puis beneen bi, même par respect, boo toogee ci plateau, kii bëre ñëw toog ci plateau bi di réclamer ne day dugal recours. Bu dee respecté nga respecté ay mbokkam sax, waroo toog ne jarul dugal ndax daanu na.
Ah, daa wax loolu.
Ah, loolu la wax, parce que dana jaru ko ndax fi mu fare la duñ ko jox ndam ndax fi mu fare moo baaxul. Tapha Gueye dénk ñu ko làmb ji, yorul commission règlement et discipline. Suñu recours du moom lañ koy jox ndax yorul commission bi, te moom dénk ñu ko làmb ji ba mu war a àtte. Daa jiite écrit te chaque jour comportement bi lay am ci diggante wa digganteem ak waa jàmm gën yi, te na bàyyi yooyu, daa yor écrit. Bu doon mbëru faasa bëre ni mu waxee du ko wax.
Mais est-ce que nga yaakaar mbañeel am na?
Mbañeel la ndax loolu la wane. Chaque jour yooyu lay wax ci lu jëm ci côté camp Siteu, te yooyu baaxul. Te bu jëmee ci mbërëm du waxee noonu. Benn nee na woon Coen si ñibbil Bargny, te boo fàtte na Forza Fass la ne dëkk Bargny, ba ma tontu ko fi. Yooyu bu dee répété wu dafa am en boo leen jàppal, parce que mënoo dëkk ci juum jëm ci ñoom. Waaw, duñ ko waxal ay kay rek yooyu yëpp, na defaraat toogaayam moom ki kilifa la ci làmb ji. Tey li mu wax nit ñëpp a ngi wër defe ne li mu wax moo am te amul. Loolu mu wax dara amu ci.
Pourtant nag li mu wax bari nañu ci d'accord ak moom de.
Dama ne ku ànd ku bëgg Modou ci ànd rek, ndax Modou mi yóbbu ardo ñetti yoon def ko lu ko mbër musul def, ñoom danañ ci ànd.
Ah, ñetti yoon nga ko laal Ardo.
Ah déedéet, wala ñaar bokk, xanaa damaa juum.
Mais père, Ardo bi lan moo ko andi? Lan quoi?
Dañ koo xool rek mu gaañu, dañ koo dóor. Xoole day yóbbu ardo. Waay waay waay, fii daa jël ay coup.
Père, démb noo yeewoo?
Non, ni ma yeewoo sant 7 mois ñu naan yàlla man ñoo la man, dañ lay duma, dañ lay daan, ngay tëdd rek di muñ. Ngay nga waaw, ma ne ko